Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi suñu sang ak suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi di ko taaral, ci njiital Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Qadir, ak suñu kilifa yu baax yi nga xam ne moom ñoom la ñu àndal jóge Daarul Muxti, Sëriñ Abdul Aziz ak ñi mu àndal ñépp, ak di nuyu itam ak ziyaar Sëriñ Abdul Samad, suñu kilifa gu baax di suñu lépp, di ziyaar itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom laa toogal ci jataay bi, Sëriñ Mbakke Abdourahman ak Sëriñ Saam, ñoom it ñuy suñu kilifa di suñuy royuwaay yoo xam ni dañuy am mbégte ci nekk gi nekk ci suñu kanam, di doxe doxin wi nga xam ne moom la ñuy dox ci liggéeyal Sëriñ Touba ci anam goo xam ni mooy gi Sëriñ Touba gën a gërëm. Ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal leen te barkeelal leen ba fa ñu bëgg a àggale liggéeyal Sëriñ Touba bi mu àgg fa. Di jéglu bu baaxit ci jataay bi Sëriñ Saam ak lim fi wax lépp, maa ngi koy jéglu, di wax ne rek kilifa yi ñoom ñoo ma sant ma waxtaan ci al irada as-saadiqa mafhumuha wa mutatalabatuha, muy ndigal lu ñëw ci man ma war koo jëfe. Bala ma dugg nag ci waxtaan wi, damay njëkk ak fàttaliku boo xam dama ko bëgg a def ci jëmm ji nga xam ne moo waral jataay bii, muy Sëriñ Abdul Qadir, di kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, di koo xam ni ñépp maasee nañ ci ne dafa donn Sëriñ Touba ci dund sunna si Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, donte nag waa kër Sëriñ Touba moom ñépp ay sunni yoon lañ, maanaam sunna ci kër Sëriñ Touba la fekk baax. Li may wax lu bare bari mooy lépp loo xam ne neen la Sëriñ Touba jëf na ko, mbaa njabootam ñi nga xam ne dañoo saxoon ci wéye ndigalam jëf ko, bul sikk ne loolu ay sunna, ak donte xamoo cëslaay la. Sëriñ Abdul Xaadir nag gënoon cee fés ci poñ boobu, ndax waa kër Sëriñ Tuubaa ku ne ak la nga fese. Sama sëriñ bii ma jàngal muy Sëriñ Abdul Rahman moom Sëriñ Abdul Xuddoos, te sëriñ bi wax ko léegi, bi Sëriñ Abdul Xaadir wuy jee boroomam, moom ba muy jaale sunna si yonente bi la jaale. Dafa wax ne: yaa sunnatal muxtaari fabki wandubi abdal qadiri kawaabilin midraari, falaqad faqadti bi faqdihi wa giyaabihi faddan min alxuraasi wal ansaari. Yow sunna si yonente bi, na nga jooy jooy yu metti yu mel ni aw waame ngir ñàkk gi nga ñàkk Cheikh Abdul Qadir Mbakke, ndax bi nga ko ñàkkee de ñàkk nga jëmm joo xam ni moo la doon aar di la wattu ba kenn du ñàggi sab ñàkk, yow sunna si yonente bi. Mu am loo xam ni ab sa lu tuuti la, bala ma dugg ci waxtaan yi dama ko dund, muy Cheikh Abdul Xaadir li sëñ bi doon wane léegi, bu masaa julli day wëlbatiku jàkkaarloog mbooloo mi. Te buñ seetloo li ñu sunu kilifa yi jàngal ci fiq mooy boo wëlbatikoo da ngay jublu wetu ndeyjoor, mbaa yeneen mazahib bi wax ne da ngay wëlbatiku wetu càmmoñ, waaye wëlbatiku jublu mbooloo mi, loolu maanaam Bokkul ci liñ daa jàng ci daara ja. Yàlla dogal nag benn bis may yër benn téere ba gis ne Sayyiduna Omar bu masaa jiite bi mu nekkee xalifa, su noppee du wëlbatiku di jàkkaarloog ndeyjoor, ndax bu leen fàtte ne xabru bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci càmmoñam, te su ko wanee, su wëlbatikoo jublu ndeyjooram da koy wan ginnaaw, te wan gi muy wan yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw loolu dana ay du ay teggin, moo tax mu daa jàkkaarloog nit ñi moom Seydina Omar. Ma seetlu itam ne Cheikh Abdou Khadir boo seetloo ni mu daa jublu, bu jubloo ndeyjoor dana wan Sëñ Tuubaa ginnaaw ci julli gi, te loolu it du ay teggin, moo tax mu far janloo ak nit ñi. Ca laa ne nag waa kër Sëriñ Tuubaa yii moom lépp luñ jëf maandu ca, boo xamul tegtal ba ba keroog ngay Yàlla di la taw feexal ngay gis tegtal ba. Ak taalibe nag mooy waxtaan wi, mooy al iraada as-saadiqa mafhumuha wa mutatalabatuha, mooy ak taalibe ci gàttal rek, ndax iraada nun ak taalibe lañ koy tekkee ci wolof, murid ñu ngi koy tekkee ab taalibe, donte nag baat yi ci tekkinu arab yi xaw naa wute, waaye ci gàttal al iraada buñ ko waxee mooy waxtaan wi ni mu ko bëgg a tërale mooy dinaa indi ak iraada as-saadiqa boole ci, doog a indi Serigne Touba ak cëslaayu li ñuy wax al iraada saadiqa ni ko yonente bi dunde woon ak nam ci doon yare saxaaba yi, doog a indi nag li ak taalibe laaj te mooy melo yi Serigne Touba wax, te poñ ba nga xam ne moom lay gën a taxaw muy jëfe ndigalul sëriñ bi. Foofa dinaa fa indi insha allah bu ko waxtu yi maye lépp ci lu gàtt ndigal yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jox, nga xam da ko jox murid yi ne leen jëf leen, bokkut ak yi nga xam day wax naan ku def nangam ak ku def nangam, nga xam ndigal yi mu joxe yooyu danaa ci indi yi nga li ma ci xam wala ci gàttal lu bare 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 loo xam ni ay ndigal Sëriñ Tuubaa la, doog ko tëj nag ci bu gàttal insha allah. Al iraada buñ la ko doon leeral dañuy wax ne jëf la juy xew ci xol. Nit ki day am jamono joo xam ni day yëg ne dafa war a dem ci Yàlla, adduna sépp soof ko, lu bari soof ko, nga yëg ne danga war a dëpp, yëg ne sa ëllëg war nga ko waajal. Foofu jëf jooju ak yëg-yëg boobu ci xol bi, loolu la ñuy wax iraada, mooy bëgg gi nga bëgg dox jëm ci Yàlla. Booy tudd murit nag mooy bis bi nga jëlee décision wu dëpp wuti Yàlla, bëgg-bëgg bi Yàlla nga jël ko teg ci kaw bëgg-bëgg yi nga amoon, nga xam ne da ngay seel say bëgg-bëgg ci biir bëgg-bëgg suñu Borom tabaaraka wa taala, nga xam ne dara ñoratu la lu may jëfee ndigalul suñu Borom tabaaraka wa taala, jaare ko ci ndigalul sëriñ bi nga xam ne moom nga jébbul. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Murid bu ñu la koy melalal dañuy wax ne mooy ki nga xam ne amatul bëgg-bëgg, nga xam ne moom amul lu muy bëgg, li Yàlla bëgg rek mooy bëgg-bëggam. Li Yàlla bëgg nag buñ la ko doon gàttalal mooy li sëñ bi bëgg, mooy li yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid mooy koo xam ni ngërëmul Yàlla rek lay dàkk. Bis ba muy tudd saadiq nag wala ak sidq bañ ko koy melale moom jëf jooju wala jëmm jooju mooy bu demee ba léppam dëggu. Imaamul Ghazali dafa wax ci Ihya ne nit ki mën naa nekk murid, waaye bala ñu ko tuddee saadiq biiram ak biti day dëppoo, biiram ak biteem day dëppoo, ay waxam dëggu, yéeneem ak xolam lépp sell te la ca ne dëggu, pas-pasam ci bëgg jëf lu baax nekk pas-pas bu dëggu, mu jéem a wut itam wutin wu dëggu, Yoon yu muy jaar ba jëf jëf yi mu yéene ci xolam, ay jëfam it, li feeñ ak li nëbbu lépp nekk jëf yu dëgg, nga xam day dëggu moom, du wane lii nëbbu safaan ba ca biiram. Bis bu dëggu googee nekkee ci moom lañ koy tuddee saadiq. Nga xam ne kon yëmul rek ci dëggug làmmiñ. Imaam Zakaria al Ansari, imaam Zakaria al Ansari day wax ne ak dëggu dëgg dëgg, bala ñu ko melal taalibe bi, xol bi day dëggu, jëfam dëggu, làmmiñ wi dëggu, maanaam ak dëgg feeñ ci léppam, ñu doog koo tuddee ku dëggu. Cheikh Imaam Abul Qasim al Qushayri ci risalaam bi moom teqale na ñetti baat, mooy sidq, mooy jëmmi melaw dëggu, ak saadiq, mooy ki melowoo ak dëggu, ak siddiq, nga xam ne daraja la. Wax na ne sidq mooy sa biir ak sa biti yem, mooy li nekk ci sa biir di feeñ ci sa biti waxtu wu ne, sa xol la ca ne di feeñ ci say jëf ak sa jëflante. Saadiq nag nee na ki ñu koy tuddee mooy ki nga xam ne ay waxam dafa dëggu, kooku dañu tudde saadiq, nga xam ne ay waxam lu mu la wax dëgg la, nga faye ko bor. Siddiq nag nee na mooy koo xam ni ay waxam ak ay jëfam ak ay meloom ak ay axwaalam yépp dafa maase cuuboo ci genn cuub, muy cuubug dëggu, muy léppam dëggu. Bu àggee foofu nag lañ koy tudde siddiq, nga xam ne moom daraja la bu kawe, ndax bu ak nubuwa jàllee siddiqi ak siddiqiya moo ci topp. Loolu li koy firndeel mooy li suñ borom wax ne wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Li ma bëgg a indi foofu rek mooy gis nga ba yeneen yonente yi jàllee, siddiqin yi la ci teg. Kon siddiqiya moo tax borom xam-xam yi wax ne moo topp ci daraje ak nubuwa. Bu nubuwa jàllee, mooy ak yonent bu jàllee rek, siddiqun yi ñoo ci topp, mooy way dëgg laa kon yi nga xam ne ak dëggu dañoo mujj di ak dëgg goo xam ne dañuy dox ci kaw suuf. Moo tax nga gis sunu borom tabaaraka wa taala di digal ñi gëm yàlla ne leen dee leen wër ñi dëggu ngeen di ànd ak ñoom. Yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Ci gàttal loolu mooy li aju ci baat bi, mooy iraada as-saadiq. Nit ki dana nekk murit te nekkagut saadiq, mooy dëggu gi amagut. Bis bu demee ba ay waxam ak ay jëfam ak léppam dëggu, mu doog a tudd nag saadiq. Su ma la ko gën a bëggoon a gën a leeral, dama lay wax ni la xam ngeen ne islaam ñetti xaaj la. Islaam jëpp ñetti xaaj la. Loolu ni mu feeñee ci xadiisu Seydina Jibril bi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, te Seydina Jibril ñëw di laaj yonente bi lan mooy islaam. Yonente bi leeral ko ko, mooy nga seere baati seere yi ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, teg ca nag di julli waxtu juróom, di joxe asaka, tey woor weeru koor, te aj mag. Juróomi ponk yooyu boo ko defee yaa ngi ci islaam. Mu ne Seydina Jibril teg ca laaj ko lan mooy imaan. Yonente bi leeral ko ponki ngëm, te mooy nga gëm yàlla ak malaayka yi ak yonente yi ak téere yi ak bis penc ak dogal. Foofu borom xam-xam yi dañu fee ballu wax ne loolu ay maqaamaat la, mooy nit ki mën a nekk ci islaam te duggagut ci maqaamam imaan. Nit ki mën a nekk ci islaam mooy di julli, di yi nga xam ne ay cëroo koy def mu di ko def, waaye ngëm duggagut ci xol bi. Day julli, day woor, day dem Makka, di joxe asaka, waaye xol bi gëmut yàlla gëm gu wér. Loolu li koy firndeel mooy aaya bi wax ne qaalat al aarabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Ay saxaaba lañ Yu waxoon yonente bi ne ko ñun dey gëm nañ Yàlla. Yàlla wax leen ne leen yéen gëmagu leen, qulu aslam naa mooy ñun ay muslimoon lañ, waaye du doonagu leen ay mu'minuuna, àggagu leen ci imaan, ndax imaan muy ngëm dëgg dëgg ngëm ak leeru ngëm duggagul seen xol. Yéen a ngi jëf di julli di woor, waaye duggagu leen ci imaan. Su demee nag ba sa xol gëm Yàlla gëm gu wér, ci ngay doog a tudd mu'min, mooy ki gëm Yàlla. Ginnaaw booba nag falak taalibe tàmbale, maanaam taalibe bi day nekk ab jullit di jëf li jullit ñiy jëf ba xolam gëm bu wér, mu doog a ñëw jébbalu si nag di sàkku leneen, muy maqaamul ihsaan. Mooy li yonente bi doon wax, mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Sëñ Abdourahman da koy firee ixlaas ak taalibe mooy ak sellal, ndax nit ki mën naa nekk ab jullit di jëf jëf yu bari te dara du ci sell, dara du ci dëgg, ay sikk dara du ci dëggu, ay sikk yu bari bari day dugg ci jëfam, nga xam ne buy faatuwaale sikk yooyu, buy faatu sikk yooyu lay faatuwaale. Bu sa xol gëmee nag ci ngay ñëw nag jébbalu. Foofu nag diggante boobu, maanaam boo nekkee mu'min, ginnaaw bi ngay la sa xol di yëg ne kat caaxaan jeex na, war nga bàyyi caaxaan, war nga dëgmal Yàlla. Jëf yi ngay jëf te nit ñi tax nga di ko jëf, war nga koo teg fi suuf di jëf ngir Yàlla. Dem ba gis ne da nga war a dëpp foofee nag, loolu mooy iraada. Boobee nag la nga war a def mooy daal di wuti ab sëriñ, daal di wuti ab sëriñ. Sëriñ Tuuba da ko doon misaal, misaal mu leer ci wolof la ko misaal, mi ngi ci majmuwa bu mag bi, wax ne na ngeen xam ni jamono ji ku jullit ñëpp ñi ngeen fi gis ñëpp ay murit lañ. Koo gis ci jamono rek bul sikk ni kooku murit la. Daal cee teg ne murit ñaari xaaj lañu. Am na ci xaaj boo xam ne dañoo jébbalu si, am ñoo xam ne jotuñoo jébbalu si. Déggin wu am solo foofu mënoon nañ fee taxaw, mooy koo gis muy dox rek jàppal ne murit la. Mën naa mu jébbalu, mën naa am it daa jébbalu si wala jot a ñëw wala xamul ne war naa ñëw, waaye murit la, ñëpp ay murit la. Dañu daa teg nag ne murit bi nga xam dafa jébbalu si dafa mel ne xale bu ndaw boo xam ne day doog a génn ci biirum ndeyam. Daal cee teg ne waaw, xam ngeen xale bu ndaw buy door a juddu lan la war a lekk? Daal ci teg ne xanaa am soow, soow dong mi jóge ci ween ndeyam dong la mën a jëfandikoo, mënta lekk pepp, mënta lekk ceeb, mënta lekk leneen. Te bu nampul moom xale bi, buñ ko nampalul day faatu. Waaye nag ndax mas ngeen a gis ndey joo xam ni day nàmpal xale bu mu gisul? Loolu mënta ne. Mooy boo jébbaloo da ngaa war a ñëw takkook sëriñ bi ab diir, mu teg la ci yoon, formé la formation boo xam ni soo demee adduna dootu duggati ci yow. Loolu sama commentaire la, maa ko ci dugal. Sëñ bi teg ci ne na ngeen xam ne xale bi nga xam ne yaayam dafa bari soow du bokk ak xale bi nga xam ne yaayam amutum soow. Mooy sëriñ bi nga jébbalu day feeñ ci yow taalibe bi, saw melo ak saw doxin jëm ci Yàlla. Da ca daa teg nag ne yéen seen ndey, yéen taalibe yi, xam leen ne seen waajur wu jigéen, seen ndey soow mi moom bari na. Loola ci daa teg. Moo tax na ngeen sax fi moom ba keroog ngeen di mat a fer, mu leen di feral. Mais na ngeen toog ba mu tërbiyee leen ba yewwi leen, ngeen doog a dem. Su leen feralee nag, bu leen di mëq suuf, ndax gone bu dee mëq suuf day feebar, te bu feebaree mën naa faatu. Daal ne mëq suuf mooy adduna, suuf mooy adduna ak waa adduna. Bàyyi mëq suuf nag di naan soow mii jóge ci waajuru jigéen wi, neen loolu mooy bàyyi adduna ak mbokki adduna. Lu gudd la, mi ngi ci majmaa bi. Da ca daa teg ne na ngeen xam ne itam xale bu gisee ndeyam dootu soxla Keneen, dootu faale keneen. Ndey ja rek moo ko yitteel ci mboolem li nit ñi bari. Mooy ab taalibe itam sëñ bi dong moo ko war a yitteel ci mboolem li sëriñ si bari. Moom la war a teg bët, moom la war a jéem a roy. Lu bare bare la, dama koy gàttal foofu. Loolu day misaal kon nit ki fi mu ñëwee war a jébbalu si ak ni mu war a amee ab sëriñ. Xam ngeen ne amub sëriñ mënta ñàkk, lu am cëslaay la ci lislaam. Alquran xam ngeen ne wax na ci, digle ko. Suñu boroom wax na ci alquran ne arrahmaanu fasal bihi xabiran. Boo bëggee, boo amee soxla yoo war a ñaan suñu borom tabaraka wa taala, mooy bëgg a lekk mbaa nga naan, tàllalal say loxo ñaan ko. Ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Waaye nag soo bëggee dox jëm ci Yàlla, wutal xabiir. Xabiir mooy expert, koo xam ne day xam nan la ñuy doxe jëm ci Yàlla, xam pakkas fakkatal yi ak yi nga xam ne mooy tax a àgg ak yi nga xam ne mooy lore ci yoon wi. Moo tax suñu borom wax ne su fekkee da ngaa bëgg a dox moom jëm ci Yàlla, arrahmaanu fasal bihi xabiran wa li kulli qawmin haad ak wattabia sabila man anaaba ilay ak fasalu ahla dikr. Masalan Yàlla mënoon naa wax ne yéen ñépp dem leen jëli seen diine ci alquran ak sunna si yonente bi. Fasalu ad dikra mënoon na ko, waaye fasalu ahla ad dikri. Fi mu gën a leere mooy li suñ borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Ku Yàlla nëmmut nga mucc, dana dut booleeg waliyu wulay jubbanti. Ku Yàlla nar nga réer, day maanu ci yow, du la tegtal waliyu woo xam da lay jubbanti. Xam nga irshaad bokkut ak taalim. Gis nga Sayyidina Muusa bi ko Yàlla yabalee ca jaamam boobee nga xam ne Yàllaa ko joxub xam-xam, muy sëriñ, ab sëriñ. Seydina Muusa di ab yonent, Yàlla yabal ko ci moom. Ba mu demee da ko wax ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Rushdan masalan irshaad bi nga xam ne moom la sëriñ si di def ci taalibe yi, loolu lay sàkku si ci yow. Sëriñ ba da ko tegali sàrt, innaka lan tastatia ma'i sabran, yow mënoo ànd ak man, matoo mab taalibe. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubran, ndax yoon wi ma jaar ak li may jëf yow doo ko xam te doo mën a muñ ba keroog nga koy xam. Qaala sa tajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amran. Man de insha allah bu ma jébbaloo ci yow, bu ma la toppee, loo ma digal ma def ko te du ma la mooy benn yoon. Loolu la Seydina Musa wax. Sëñ bi ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an cheyin xatta uxditha laka minhu dikra. Buñ àndee nag bul ma laaj, yow neel del dégloo rek, lu ma la leerul bul ko laaj. Ci gàttal loolu lépp day tegtale cëslaa yi ak am amub sëriñ ak wut ko ci alxuraan. Te mboolem jafe-jafe yi am ci lislaam ji tey, ñàkkub sëriñ, nit ñu amul kilifa moo ko ci indi. Nit ku amul kilifa mën naa taalub réew. Buñ seetloo saxaaba yi, yonente bi moo doon seen sëriñ, te Yàlla da leen a digaloon bu kenn def dara ci lu dul ndigalam, bu kenn sax toog fi moom ba yëkkati sa kàddu muy gën a kawe kàddoom, te bu ngeen dee wax ak moom na ngeen ko def ci kaw ay teggin. Kum ci woo na nga wuyu, donte da ngay julli, bàyyil julli gi dem wuy ji ko. Te it gis nañ ne saxaaba yi buñ masaa ñëw dañuy fóon loxob yonente bi di barkeelu ci moom ak di fóon ay tànkam, mel ne wafdu Abdi Qays bi nga xam ne Abu Dawud nettali na ko ak imaamul Bayhaqi al Buxaari fi l adab al mufrad, day tegtale ne ñoom dañ daa ñëw di ko ziyaar moom yonente bi, di fóon ay loxoom, di fóon ay tànkam ngir barkeelu ci moom. Yemuñ ci loolu, dañ daa fexe laal jëmmam, jëmm si jëmm yonente bi laal seen jëmm. Loolu dañ naa siiw, dañ ko doon ne siiw dara ci yonente bi laal seen jëmm ñoom saxaaba yi. Aw ñaqam moom yonente bi dañ ko daa jéem a wut ak di ko am, di ko def parfum. Dañ daa wut, am na kenn ci ñoom Ñu Qurrat Ibnu Hubayra sàkku na ci yonte bi ne ko sa mbubb laa bëgg nga jox ma ko, moo xam ne sol nga ko boole ci ma di ko barkeeloo, ak bu ma faatoo ñu suulaale ma ko, ñu dencal ma ko. Loolu imaamu Tabaraani nettali na ko ak imaamul Bayhaqi, imaamul Buxaari ak ci taarix ak ñu bare bare. Am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci barkeelu ci yonte bi ba dereti yonte bi ñu naan ko, ku mel ne Abdullah ibn Zubayr ak Safina mawla rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ni li ñuy tudde noonu tuur ndox ci nun lañ naan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi ci moom xajjatul wadaa ba mu watee boppam dafa wax kenn ci saxaaba yi, bàyyi Anas Ibnu Malik, borom këram Ummu Salim, tur yi lay fàtte, ne ko séddaleel kawar gi, moom moo ko doon wat, mu ne ko séddaleel kawar gi. Nga xam ne kawar yonente bi la topp saxaaba yi, ñii am ci benn kawar, ñii am ci ñaar, ñii am ci benn, ñii am ci ñaar, ñii am ci ñett. Xaalid Ibnu Walid yawmul Yarmuuk, xare Yarmuuk, bisu Yarmuuk, gis nga mbaxanaam moo wadd, mu bàyyi lim doon def lépp di ko wër. Ñu ne ko yow xanaa da ngaa bëggoon a lor sa bopp? Mooy leen sama mbaxana mi kawar gu yonente bi da cee nekkoon, te du ma xeex mukk li feeg maanaam gisuma ko, ndax gañe gi may gañe ci biir xeex bi ci barkeb kawar googu la jóge. Sayidna Ummu Salamata biir Madina ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa yoroon genn ci kawar yonente bi googu. Waa dëkk bépp ku ci sa bët masa mett, mi ngi ci Saxiix Buxaari li muy wax ni, ku ci sa bët masa mett da ngay yónni ab kaas gone mu dem ca Ummu Salama, mu jël kawar ga xóoyal ko ci ndox mi yóbbu jox la nga naan, sa feebar tane. Masalan noonu lañu doon barkeeloo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga sayid maanaam li ñu tuddee positif bi ñu àggoon, man damay wax ne nun maanaam xam nga suñu bul fàtte ne tariqa muridiya ci positif la lalu, mooy li Sëñ Tuubaa wax himma. Himma gis mu prix mu ci gën a jekk positif. Positif mooy himma. Ya yonte bi moo ne ko yaral nit ñi ci positif. Positif mooy ak bëgg goo xam ni da lay jural maanaam sa yitte jëpp di li nga bëgg ngay jëf ngir loola. Positif boobu moo nekkoon ci saxaaba yi, ñoom la yonte bi doon def ci saxaaba yi. Gis nga Sayyidina Abu Bakrin Siddiq, nga xam ne yonte bi dafa wax ne moom li mu leen rawee du julli yu bari, du woor yu bari, lu toq ci biir xolam la, la toq ci xol ma nag jàpp naa ne positif la. Benn bis yonente bi am na xare bu mu bëgg a waajal, woo jullit ñi ne kaay leen joxe seen alal, ñu def ko ngir xare ji. Kenn ku ne di joxe, ñiy joxe ñaari dërëm, ñetti dërëm, kenn ku ne joxe li nga am. Seydina Abu Bakar dem la ca këram lépp mu buub ko indil yonente bi. Yonente bi ne ko loo fa bàyyil waa kër ga? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàlla ko yonenteem laa leen fa bàyyi. Seydina Omar moom ci bopp moo ko nettali wax ne bis boobu man dama ne tey moom Aboubacar maa koy raw, nee na moom xaaju alalam la indi, waaye bi ma ñëwee gis Aboubacar moom la mu amoon lépp mu indi ko, ci laa ne kii mënatuma koo jot. Seydina Omar gis ngeen ci xadis yu bari ci ñi nga xam ne ñooy yër téere xadis yi, wax na ba tey yonente bi daani adribu unuqa, nit ñëw na di wax ak yonente ba wax ja xaw a ñàkki teggin, mu bocc jeeseem ne yonente bi bàyyil ma faat, bàyyil ma dagg bopp bi. Wax na ko ba tey xisab Xaatib Ibnu Abi Baltaa ci fatxu Makka. Gis nga ba fa Xaatib Ibnu Abi Baltaa dafa doon yónnee ab leetar waa Makka di leen wax ni yonente bi mi ngi ñëw pour dal seen kaw, te Xaatib Ibnu Abi Baltaa ci saxaaba yi fekk woon Badar la bokk. Yonente ba Yàlla xamal ko ko ci gàttal ba ko Seydina Ali jàppee, ba ñëwee bañ daataa wax dara, Seydina Omar dana yonente bi bàyyil ma dagg bopp bi. Yonente bi ne ko déet, defal ndànk, kii fekke woon na Badar, te Badar ña ko fekkoon ñëpp Yàlla jéggal na leen seeni bakkaar ci gàttal, ndax defu ko ngir ak maanaam lu baax, ku baax la, nit ku baax la ci gàttal. Loolu bari na. Am na sàmm bu arab bu mas a ñëw ci jàkka ji di wax ak yonente bi wax yin wu teggoo ni ko. Am na ko xam ne sax ab yahood la, mu gën a siiw, mi ngi ci Sahih Buxaari. Dafa ñëwoon doon fay yonente bi bor, fekk da ko doon seetlu ngir bëgg a dugg ci lislaam, waaye di ko nattu. Yonente bi waxtu wam waxanteeg moom jotagutoon, mu ñëw nag di ko fayu moom yahood bi, daal di cay wax yonente bi wax ju ñaaw.
Ne ko yéen waa Banu Hashim wala Banu Abdul Muttalib qawmun mutlun, yéen du ngeen fay bor nangam ak nangam, xas ko moom yonente bi. Seydina Omar daa daal di bocc jaaseem ne yonente bi bàyyil ma dagg bopp bi. Yonente bi ne ko déedéet, demal nga fayal ma ko te dolli ko lu tolloo xëbal gi nga ko xëbal. Kon loolu mooy pëstéef boobu laa bëgg yéen rek, pëstéef waxtu ne mu jekk ci dagg bopp képp koo xam ne yaa ngi ñàkki teggin fi kanam yonente bi alayhi salaam. Am na sax lu ñu nettali loo xam ni wér gi xawma fu mu toll, mooy am na ku mas a ñëw këram moom Seydina Omar di ko wax ne ko ab yahood la wala ab naafeq, lu mën a xew du nit ku baax. Wax Seydina Omar ne ko ah Seydina Omar, Omar sa waa ji dooma àtteeg mooma. Mu ne ko waajan? Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen jote? Mu ne ko yow kay sa waa ji xam nga ko, moom du fay bor nangam tàng mu lay wax. Seydina Omar ne ko bàyyil ma ñëw àtte leen. Dugg ci biir génne jeeseem ñëw dagg bopp bi. Maanaam mësuñoo nangu lenn luy suufeel wala luy loolu bari na lool, anam yi bari bari. Gis nga Zayd Ibnu Xaarisa ba yonente bi demee Taayif, noonu la nekkoon ci ginnaawam di ko aar bañ doj yi ñu doon sànni agsi ci yonente bi. Kon dama bëggoon indi rek ne topp ab sëriñ loolu mooy cosaanul islaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon doxe ak saxaabaam ya. Ginnaaw yonente bi itam dafa am ay gaa yu baax yu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam yoo xam ne Yàlla ci boppam moo leen tànn. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaas summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Masalan Yàlla ci jaam ñi mooy tànn nit samp ko mu nekk bunt bi nga xam ne ci la nit ñi jaaree agsi ci moom. Def ci mooy tànn nit moom suñu borom def ci moom sekkareem ak i mbiram yoo xam ne da koy neex, ci neex ko rek la ko tëral. Mooy li mu wax yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw man yashaa, maanaam da koy neex ci coobareem la aju, amut lenn luy tax yow Yàlla tànn la wala lenn lu nekk ci yow, da koy neex rek moom suñu borom mu tànn nit. Xam ngeen ne nit ñi lu ne am na ci yonente bi alayhi salaam. Am na xadis boo xam ne mi imaamu Tirmisi moo ko nettali, wax ci xadis bi ne xadisun xasanun garib. Garib li muy tekki mooy xadisu ahad rek la, xasanun li muy tekki mooy wér na, xadis bu wér la. Imaamu Tirmisi moo njëkk a teqale diggante saxiix ak xasan. Imaamul Buxaari xadisu xasan saxiix la koy tuddee, kon xadis bu wér la. Yonente bi wax ci biir xadis bi ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Képp bépp jullit bu ma gis sawara du la lakk, bépp jullit bu gis ku ma gis sawara du la lakk. Loolu nag da ngay xam ne yéefar ya masalan dañ ko gis doon wa taraahum yanzuruuna ilayka wa hum laa yubsiruuna. Waaye li xoromu te ma bëgg ko indi foofu mooy jëmm joo xam ne ku ko gis mucc. Loolu mooy li yéemu te yëmut ci yonente bi, ndax ku gis yonente bi te am dara ci ngëm da nga mucc. Am na xadis yu ma am na ay shawahid yu bare bare bare. Am na boo xam ne wax Tuuba liman raani wa amana bi wa Tuuba liman raa man raa man raani, ba muy ñeenti yoon. Kon foofu la ab sëriñ tàmbalee. Ñun nag Yàlla tawfeexal nu sangub sëriñ si Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, nga xam ne li mu am ci Yàlla ak ub yonenteem nit mësu ko ca am te keneen du ko ca amati. Ndax Sëriñ Tuubaa pëstéef boobu ñu doon wax fam ca tolloon kenn duutu ko ci dabati. Sëriñ Tuubaa dafa seey ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, roy yonente bi ci fànn yépp, seeyal ay jikkoom ci jikko yonente bi ba mujj di koppi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Masalan moom danaa wax ne man damaa lab ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gariqtu fi baxri mahabbatil jalil wa baxri xubbi abdihi lxibbil xalil. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne gariqtu fi baxri mahabbati rasul, damaa lab ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dana àgg sax ci wax ne man dama cee màndi, bu doonum naan ma ne dama cee màndi, sakirtu min xamri mahabbati nabi, dama cee màndi mooy anduma ceeg sama sago moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Àgg ci wax ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla.
Bëgg gi ma bëgg yonente bi tax na ma fàtte mbooleem luy jigéen ak luy alal ak luy ay jumtukaay yu ñuy war yépp, fàtte naa ko ngir bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tëluma ko. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi waqad adaa al layla. Masalan sama bëccëg sax daa mujj lëndëm këriis ngir bëggu tar gu mu bëgg yonente bi, gisatuma dara ngir bëggu tar. Seey gi mu seeyoon ci moom, nga xam ne monsieur Fuuta gis ko ni seey, nga xam ne yitteem moom dara wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin, mooy yonente bi lay dàkk. Wa maa yaabaahu abaahu, ma ne moom lay dàkk, lépp lu mu bëgg ca loolu lay ne, lépp loo xam ne bëgg ko duma ko jege. Moo tax mu jaamoo Yàlla jaamoo leen woo xam ni monsieur Fuuta gis ku ne jaamoo Yàlla. Sëñ Tuubaa am te loo xam ni buñ koy nettali, boo xamul ñi la ko nettali ne wér gi ñu wér sax doo ko mën a jàpp. Mooy koo xam ni mësta tàqali kookum njàpp. Sëñ Tuubaa waxtu wu ne fu mu njàppam màggate mu yeesalaat ko. Mësta julli julli farata, ñaari julli farata ci menn njàpp mësu ko julli, julli gune akum njàppam. Mësta dog lu may bis yi nga xam ne moom lañ araamal ku ca woor. Mësta toog fi kaw ngir toroxlu. Maanaam li yéemul Sëñ Tuubaa mooy li muy jëf lépp gisut, mësu ko gis, mësu ca gis boppam. Dana wax ne sax yi riyaa un, man li may jëf lépp ngistal la. Dana wax ne inni kasulun naimun akulu, te sori na foofu. Masalan da ngay gis ne Sëñ Tuubaa ba tey mësta nelaw lu may ay minute yu néew ci guddi gi. Guddi julli guddi it mësu ko manqué, guddi yépp da ko daa dundal diirub ak dundam. Mësta lekk ba suur. Li mu daa lekk, Sëñ Basiir nee na yatwi layaali wal ayaam, masalan daana am ay fan yu bari te dara du dugg ci gémmiñam. Masalan foofu mu àggoon ci Yàlla ak sàkk ko la nit du gaaw a àggati wala nit dootu fa àgg. Moo tax mu am ci suñu borom ak ci yonente bi loo xam ne itam kenn dootu ko ci am, mësunoo gis ko ko am. Masalan Cheikh Ahmad ibni Ahmad al Xasani di waaju baax, borom xam-xam bu ñu xam ca Mauritanie, dafa wax ne bi misli cheikhi lam nasma xadithan wala fi saali fi dëhri al qadimi. Sëriñ bii day ku mel ni moom sunu nopp nun mësu cee toq, mësuñu koo xam. Jamono yo weesu woone salafu saalih mësuñu cee dégg ku mel ni moom. Gis nga Cheikh Mouhamad Ali di maami Mouhamad Hasan wul Dadaw mu ñëpp xam ci xam-xam, gis nga li mu ko wax: yaa ruuxa jismil wara yaa zeyna kulli nadi baqita ma baqiya al islaamu fi l baladi. Maanaam yow yaay ruuxu yaramu mbindeef yi, mbindeef yi bu ñu doon jëmm yow yaay seen ruux. Yaa zeyna kulli nadi. Moo tax nit ñi daa fàq di ko wut si moom Sëñ Tuubaa, di jóge fu ne. Cheikh Mouhamad al Amin Ibnu Cheikh Mahmoud Maalum al Bisaati al Qadiri, nga xam ne ab qaadir la, da ko wax ne ko ilayka wa illa fa najaibu fi taab xadima alladi xalla bi xullatihi kaab alawta alwara kaaban wa xajjuuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra walbaxru anta how wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min alajab. Mooy suñu warukaay yi nu am ci Muritani, giléem yeeg yii nii, yow rek lañ nangu nu takk ko jëme ko fi ci yow. Maanaam buñ takkee jëm beneen bërëb bu may fii nga nekk yow Sëñ Bamba, duñ dox, duñ ndongoo dem, dañuy tayal ñoom giléem yi, waaye buñ la wutsee ñu nangoo dox. Ne ko nag yow dangaa kawe mbindeef, alawtal wara kaaban, sa tànk dafa nekk ci kaw doqi nit ñépp, moo tax xajju ka kaabatan, ñu def la kaaba di la wut si, di la siyaar si. Maanaam li tax nit ñépp bab bi ku wut si la mooy liñ gis ci yow nga kawe mbindeef yépp. Loolu bu ma ko toppoon dana gudd. Cheikh Yusuf an-Nabhani di borom xam bu mag, ab waykat, gis nga bayitam yoon wa inna mraan faatahu almuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuunu. Képp ko yonente bi aleyhi salaatu wasalaam rawoon, xaadimu rasul mii raw la, yow Perte nga. Cheikh Yuusufu Nabahaani ma ko moo tax nag nit ñi wut si ko. Bi ñëwee itam dañuy seey ci moom, dañuy seey ci moom. Gis nga sëñ Cheikh Ibrahima Diop Masari, nga xam ne moom muqaddam la ci woon ca tariqa tijaan, ci li ñu wax, ñu wax ne mel na wax jooju wér na, muqaddam la woon ci tariqa tijaan yi. Cheikh Ibrahima Diop Masari muqaddam ci tariqa tijaan yi yombut. Tariqa tijaan dañoo am ay yoon, ay jaarwaay yoo xam ni bala nga caa doon muqaddam du gaaw. Dañ lay jox wird, ginnaaw ba ñu jox la ijaasa, ginnaaw ba ñu jox la itlaaq, mooy nga mën a joxe ijaasa, ginnaaw ba ñu jox la itlaaq ko itlaaq, nga mën a joxe itlaaq, ginnaaw ba ñu doog laa def muqaddam. Moom nag demoon na ba nekk muqaddam, waaye bis ba mu gisee ak Sëriñ Tuuba ci la dal di bàyyi lam jàppoon lépp, jàpp ci Sëriñ Tuuba def ko sëriñ. Ci la def bayit woowu sëñ Saam ma gis mu leeral ko, sarxo ko, naqd adabi bu am solo, wax ne: maa li li Baxdaada shawqun laa wala faasi bal laa li ruya Jolof qad bi'tu anfaasi. Baxdaad fa Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani bëggatu moo faa dem, namu ma ko. Faas itam fa Cheikh Ahmadou Tidiane nekk foofu it ba tey taxumaa jóg, nëmmatuma ko. Ma xam waxinu wayu rek moo demee noonu. Fa Jolof fa sëñ Bamba ne foofa moo ma jaral li ma dese ci noo ci kaw suuf ma jaay ko ngir teg fa bët, teg bët suuf soosey fa sëñ Bamba ne. Xaysul qadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Moom bi mu jébbalee sëñ Tuubaa, xam ngeen mooy bi sëñ Tuubaa ñibbisee, Yàlla da ko nattoo diir bu néew la def sëñ bi demaat Mauritanie. Moo tax xasida yi mu ci way di wax moom li muy jànkoonteel, xasida yu yéemu la. Dara wax ne man bu ma masaa gis kuy jooy ngir bëgg nit, damay yaakaar ne kii day caaxaan, dama ne lii dal mënta ne. Waaye bi ma gisee sëñ Bamba mos ko mu dem bàyyi ma fi nekk Mauritanie, ci laa xam ne nit ki dana bëgg ba dootu mën a téye ranqooñam. Fal jamru fi xaladi yushwa biha kabidi waddaau fi jasadi qad amma aadaai. Masalan sama xol bi dafa mel dañ cee taal ab fourne buy jër-jër yi boo xam ne du selaw mukk. Am na feneen foo xam dafa ne waxan wa an lawaaiji ashwaaqin buliitu biha naamal xaliyu fa lam arqud walam anami. Maa dëkk bépp nelaw, man mënumaa nelaw ngir bëgg sëñ Bamba, bëgg a dem fa gaaña ak ñeen ña ko wër. Bayit yu bare bare bare. Sëñ Tuubaa mooy sëriñu gaañe nga xam ne moom la ñëpp sopp, mu nun murid yi bokk ak ñi dul murid ñëpp bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku ko xam bëgg ko. Man jëpp ma ne nit dana bañ sëñ Tuubaa ku ko xamut, wala boog day nit ki mën naa dend ko murid, murid bi sonal ko mu bañ murid bi, bañaale sëñ ba. Waaye sëñ Tuubaa kenn du ko bañ di ko xam. Dafa am xise boo xam ne xaw naa gudd, mel na ne waxtu yi dem na. Moom boo ko nettalee da ngay yëg ne sëñ Tuubaa ku mas a toog ak moom di nga ko sopp. Dafa xaw gudd, dama xamut xaj na ci waxtu am déet. Sama wayjur wu jigéen wi jur sama baay, rakkam ju jigéen sëñ bi moo ko yoroon, sëñ bi may wax sëñ Ibra Ñaan. Moom ñaare ñi bokk ak sama wayjur wu sama maam jooju ñoo may nettali xisa bi. Sëñ Ibra Ñaan moo leen ko nettali ne moom ñoom ña nga dëkkoon fële ca Saalum. Bi mu déggee sëñ Tuubaa nag dafa ñëw jébbalu si sëñ Tuubaa, nekk fi yàgg fi loolu di tërbiyewu. Baayam da doon borom xam-xam bu mag, di bind lettre sëñ Tuubaa di ko wax ne ko: sama doom ji dey xawma loo ko fi téye, waaye du xam-xam, xawma lu mu mën a doon waaye du xam-xam, ndax man xam-xam moom kenn du ma weesu di ko wuti feneen. Alxuraan tafsiral naa ko nit ñu kenn xamul nuñ toll. Ba lettre ya bare, lettre ba ca mujj sëñ Tuubaa daa wax sa Ibra ne ko: kaay dellu ca sa baay, ndax lii muy wax ci lettre am yii de jaduutut. Ba sa Ibra dem mu bind benn lettre ne ko: boo demee nga nanga ko jox sa baay. Sa Ibra wax na ne ba mu àggee dafa rusoon a dugg ca biir kër ga ngir xam na ne moom danañ ko reeteet, danañ ko reetaan. Waaye nee na ba fajar jotee ñu gis ko, wax ja bari, mu jël lettre ba jox baayam. Baay bi ba mu jàngee leetar ba ca la noppi ca wax ji, ndax ci biir lettre bi sëñ bi da ko ci woo. Mu dajalee dëkk bi, ndax moo doon kilifa dëkk ba, mu ne leen: ah, sëñ boobu ñu wax ci njëreem moo may woolu, te man damaa xamul lu mu war a doyee. Waa dëkk bi séddali ko, ñii ne ko: ah, yow borom xam-xam nga, Mun laa jaaxal ci dara, demal wuy ji ko. Ñu ne ko ah, ginnaaw yow kilifa nga, na la fekk si. Am ñu ne ko sab sëriñ, ginnaaw am nga sëriñ, da nga fay dem tàggu ko, bu la bàyyee nga dem wuy ji ko, bu la bàyyiwut nga bàyyi. Mu ànd ci xalaat boobu, dal di dem ca dëkkub ab sëriñam. Ba mu demee ca dëkk ba, fekk ab sëriñam xëy dem Ndar, mu fekk fa doomi sëñ ba. Doomi sëñ bi ne ko ginnaaw jug nga ba agsi fii de, duma la yebbal, waaye nag li ma lay dénk di la ko labiré mooy na nga wut ab yóbbal di ko fa xéwloo, ndax boo fa lekkee dara da nga fa toog. Mu daal di defar lu baraay bu bare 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 bari ca dëkk booba. Benn bis nag mu dugg ci saxaar gi wut si Njaareem. Bi mu ñëwee ba Njaareem, fekk mi nga ànd ak xale bu ndaw boo xam ne aw turandoom la ko. Sëñ bi mi ngi turoon sëñ Abdou Kumba Ñaan wala sëñ Abdou Soxna Ñaan, sëñ Abdou Kumba Ñaan. Mi nga ànd ak koo xam ne aw turandoom la. Turandoo woowu moo doon nettali wax ji may bëgg a wax, moo ko nettali kenn ci kii, moo ko nettali sama maam ji. Nee na bi ñëwee ba àgg ci gaaru Njaareem, dañoo seen ay ponkal yuy daw di dem ak a dikk, naa ana ki ñuy wax sëñ Abdou Kumba Ñaan. Nee na mu wax ci suuf ne waaw, kii moo réeg njabar dëgg dëgg dëgg, moom lu ko xamal ne tey laay ñëw. Daal ni leen maa ngi nii. Ñu ne ko sëñ Touba moo ne woon boo ñëwee ñu yóbbu la dalal la. Mu daal di ànd ak ñoom, bañ demee ñu dalal ko ci bërëb, defal ko lépp li mu war a am. Ba añ jotee ñu indil ko xéwal yu bari, ne ko sëñ bi la ko jox ay xéwal. Waaye nee na dafa xéwal ya da ca def ba mel ne xéwlu na ca, mu ubaat ko lekku ci. Ba tàkkusaan jotee ca la génn ca bitti dëkk ba ci ay alpulaar yi nekkoon foofu, mu supp fa soow boole ko ñu maanaam baraay bi mu yoroon xéwlu ci doog a dellusiwaat. Bi mu delsee nag ba takkusaani suuf, sëñ bi woolu ko, sëñ Tuubaa. Bi muy dem mi ngi sol nee na yére yoo xam ni mag ñi dañoo mënoon a sol yére yoo xam ne dañ ko demee ne yére yu rëy, kaala yoo xam ne kaala yi mag ñi bu njëkk day am kaala bu ñu daa def koo xam ne xaw ma nu ñu ko daa tuddee, kaala cimpi càmp xaw ma, kaala goo xam ne day dem ba ca tànk ya, sol yu sol bu rëy. Ne mu ñëw ci biir kër gi, dugg ci kees yi ba agsi fi kees gi nga xam ne fi la sëñ Tuubaa ne, mu gis sëñ Tuubaa toog ci suuf, teg fii ci wetam ak basang. Góor gi bi mu ñëwee ci basang gi moom la ne faax toog, jox loxo sëñ bi. Sëñ bi ne ko, wax ak moom, jàmmante ak moom, ne ko leetar yi nga doon yónnee de, bataaxel yépp agsi na. Góor gi ne ko lu ca nekk rek de maa ko wax, ndax day Alxuraan de am na lu ma ci Yàlla may, tafsiral naa ko ay mbooloo yu kenn xamul nu toll. Sëñ bi dem ak moom ci Alxuraan ji ne ko aaye sàngam nan ngeen koy tafsire? Mu wax a wax a wax a wax a wax ba lam ca xam jeex. Sëñ Tuubaa ne ko loolu aw yoon la ci tafsir bi, waaye des na. Di ko waxaat yeneen i maanaa yoo xam ne keroog la ko mës a gis, keroog la ko mës a dégg, te lépp sëñ bi da koy delloo ci biir Alxuraan ji ak xadis yonte bi, maanaam maanaa yoo xam ni ci biir aaya bi génn ko, góor gi xam ne lii wér na te génnul Alxuraan ak sunna. Sëñ bi dem moom ci beneen aaya, nu ngeen ko tafsiré? Mu ne nangam ak nangam nangam ba jeexal. Sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci, waaye des na. Di ko ca waxaat, di ko ca waxaat, di ko ca waxaat ba góor gi yéemu. Bi mu demee ba timis jege, sëñ bi ne ko mën ngaa dellu ca dal ba. Bi mu ñëwaatee ci dal bi, turandoo wi mu àndaloon nee na keroog góor gi bi mu agsee dafa tàyyel, cër yi dafa dee. Mu simmi yére yu mag yi dese ab forog. Bi nga xamee ne indi nañ reer bi, mu reer ci. Julli gee, waaye nee na góor gi neen doon ko mën a julli fi ne danaa fanaane julli, waaye keroog dafa tàyyel bu mujjut julli ci guddi gi. Biñ xëyee suba itam, biñ xëyee suba bi añ bi ñëwee da cee xewlu, baraay bi moom fële la ko teg moom boole boole ca takkusaan sa, ca waxtu woo ko sëñ bi woowoon, sëñ bi wooluwaat ko. Bi mu ñëw it dafa bàyyi mbubb mu mag ma, forog bi rek la indaale. Bi mu ñëwee itam fekk sëñ bi kees gi mu ko fekkoon la ko fekkaat, fekk sëñ bi teg nii basan gi, toog nii ci suuf. Mu ñëw bàyyi fa basan nga, toog ak sëñ bi ci suuf, ne sëñ bi dama bëgg bala ngaa wax dara nga dimbali ma, ma jébbale sama bopp. Des na xisa bi des na, waaye da nga yëg ne kooku dafa umpale woon sëñ Bamba.
Waaye bi mu ko xamee dal na koy jox bopp. Sëñ Tuubaa mooy kooku, képp ko ko xam jox ko bopp. Am na loo xam ne yàggul, Sëñ Abdou Aziz Mbaye, Sëñ Abdou Aziz Mbaye ku daa def ay conférence la, xam na ñekku ci jotaay bi ñu ko xam, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom danaa wax ne bu ma saa xëy day wax ne su ma naree doonu murit ci bëccëg bi yàlla naa faatu balaa bëccëg bee agsi. Su ma nee bu guddee itam day wax ne bu ma naree doonu murit ci guddi gi yàlla naa faatu balaa guddi gi agsi. Waaye bi mu demee ba xam Sëñ Tuubaa ci jaaruwaay yi yu sell yi wër, dafa mujj dugg ci murit gi, mujj def ay bayit yoo xam ne da wax ne alhamdulillahi ndeem doon naa murit bu dëggal, luy dal ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal. Képp ku gis kii ma gis di dem di seeti keneen, demal ma dem ba ma fi, lii rekk a dal sama xel. Saag dund moo ma ci doy, suul dëdd moo ma fa doy, bisub wu ñeente ba Tuubaa rekk a dal sama xel. Amaana kuy daw di wéy di seet keneen ku ko doy, te fekk waa jëmu jëm dem lee ëllëg du ko tal. Loolu kon dama ko doon wax rek ngir wane ne Sëriñ Tuubaa ku ko xam bëgg ko, ku xam lii mu yorit da nga bàyyi la nga nekkoon jàpp ci. Ndax Sëriñ Tuubaa boo ko la nga nekkoon wax bàyyi gi aw tur la, waaye du da ngay bàyyi la nga nekkoon, ndax mooy alxuraan ak sunna ci la jullit ñëpp ne, te Sëriñ Tuubaa loolu la fi nekke woon. Dafa doon yonente bi ci anam goo xam ni mësi futa gis ku ko doon, ku ko doon ne noonu la yonente bi doon def ca Madinal Munawwara, doxin woowa la doon doxe fii ci bërëb yi mu nekkoon. Kon ci gàttal loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Desoon na maanaam bëggoon na ma li nga xam ne nag mooy dañoo wax ne ak taalibe ak mutatalabaat yi mooy yi nga xam ne moom la ak taalibe aaje, lii war ci ak taalibe. Loolu dama bëggoon a indi sif maanaam melo yi nga xam ne moom la ab murid war a melowoo. Loolu sax mooy ëppoon solo ci waxtaan wi, waaye mel ni waxtu wi moo sori. Damay wax ci gàttal rek ne ab taalibe li ko war a jëkk ci moom mooy bëgg sëriñ, ab sëriñam. Sëriñ Tuubaa itam leeral na nan la ñuy bëgg ab sëriñ ak lan mooy tax nga bëgg sëñ bi. Leeral nanu ne ba mu waxee kunu muhibbiina li wajhillahi shaykhan yaquudukum anil manaahi, da ko firi, mi ngi ci majmoo bi, wax ne dama leen a dénk ngeen bëgg ab sëriñ, sëriñ bi nga topp nga bëgg ko bëgg wér, ndax ku bëgg ab sëriñam yàlla dana ko wommete ci sëriñ bi yóbbu àjjana. Loolu nag ci kaw nga bëgg moom, nga bëgg sëñ bi ngir yàlla. Su fekkee ne dangaa bëgg sëñ bi ngir lu leneen lu may yàlla, doo jariñu ci sëriñ bi te doo mën a jariñu ci beneen sëriñ. Wax ju am solo mooy sëñ bi boo koy bëgg, Sëñ Tuubaa ak mboolem sëñ bu ñu fi topp, da nga koy bëgg te yàlla rekk tax. Bu jébbalu ci sëriñ ngir situation wala ay këram wala ndég maanaam ciwteem wala dara lu may yàlla rekk na tax. Sëñ bi dara wax itam ne ànd boo gis yàlla tax, alhamdulillahi moo ci mujj. Bu yàlla taxut nag, inna lillahi moo ci mujj, mooy poñente. Dara wax it ne soo bëggee bëgg sab sëriñ, yow taalibe bi, maa ngi lay digal yoon wi moo ci gën a gaaw, mooy topp ay ndigalam, moytu ay tereem ak rafet njort ci moom. Yooyu boo koy def bu yàggee bëgg sëñ bi dana sax ci sa xol. Sëñ bi itam ngir mu bëgg la, yoon wi ci gën a gaaw mooy mu gis la ngay sàkku ngërëmul yàlla te ànd ceeg pëstéef ak it lu mu la digal nga gaaw ko def te bañ a diingat ci saayir wala ci baatin. Da ca daa teg itam ne lii wane ne yow murid saadex nga, faw nga topp ndigali sëriñ bi. Sëñ Tuubaa nag mooy sëñ bi nga xam ne amul lu keneen di diglewaat ci biir yoon wi, ci li ma jàpp. Kuy digle ca biir ndigali Sëñ Tuubaa yi ngay diglewaat. Moo tax Sëñ Tuubaa bàyyi wunu ak maanaam lépp lu su war a digle digal nañu ko. Moo tax murid bi dafa li mu war a njëkk a def mooy jéem a xam li sëñ bi digle mu mooy ca. Sëñ bi lim daa digal taalibe bu ko topp la ci jëkk mooy nga jàng. Te ndigal yi may wax bu amoon jot gi ba wax ko ci arab, da nga yëg ne day wax ne def leen ko yéen murid yi, li ma leen ko digal, nga xam ne du ay ku ko def baax naa, ku ko defut déedéet, digal naa leen yéen murid yépp ngeen jàng te xam ne ku jàngut bu mu yedd ku may boppam. Loolu mi ngi ci majmuwa bi.
Da dinaa teg ne li ma leen digal ngeen jàng ko nag mooy pas-pasi lislaam yi tegu ci sunna si yonente bi ak jëf yu baax yi la koy defar ak la ko yéwénal. Ku xamut loolu te laaju ko donte ci wolof, bu taseeg boroomam ëllëg dana perte. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Dañu daa teg it na ngeen jàngal seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen li Yàlla waral ci yéen, waral ko ci ñoom. Loolu ku ko ci defut des na la ko laaj yowmal xiyaam. Danaa wax itam ne na ngeen jàpp ci islaam ak imaan ak ihsaan, na ngeen di jëfe li ngeen xam te jiital ci faratay sunu borom yi. Al istixaalu bil faraidi maan qabla siwaha waajibun qad waqaa. Na ngeen di sellal li ngeen di jëf, looy def na Yàlla rek rek tax. Na ngay téye saw làmmiñ te di néewal sag lekk. Murit su bëggee àgg ca àgg waaye faw muy yar biiram bañ ci lekk-lekk gu ëpp. Sëñ Tuubaa daa wax ne malaayka yi buñ gisee murit buy xéewlu xéewlu gu rëy dañuy jooy ngir yërëm ko. Te itam del néewal say nelaw, te it ab jaxasoo bul ko baril, te del jaxasoo ku mat a jaxasool, koo xam ne dañ la yokk ci sa àdduna wala sa alaxira. Te na ngay sellal sa biir ni ngay setale sa cër yi. Del sax ci tudd Yàlla, di jàng alquran, di julli ci yonente bi ak xeet tudd Yàlla gu baax, te yépp xasida yi dajale na xeet tudd Yàlla yépp. Dee leen ami teggin te di ko doxalee seen diggante ak ñépp. Dee leen fonk mag ak seeni wayjur te yërëm xale, te jullit ñépp ngeen jox leen cër. Laa tuhin, laa tantahir, wala tasub, wala tuxawif musliman wa minhu tub. Ab jullit bul ko gëdd, bul ko tiital, bul ko xas, bul ko xupp, bul ko ragalloo. Boroom xam-xam yi na ngeen leen jox cër, gaañu baax ñi na ngeen leen warmaal, seeni tarixa yi na ngeen leen warmaal, nit ñépp donte duñu ay jullit na ngeen leen jox cër. Yépp indi woon naa ci bayit yoo xam ne bu ma ko jàngoon da nga yëg ne sëñ bi da wax ne defal defal la wax. Na ngeen xam ne itam adduna bu leen ko jël dugal ko seeni xol, wala sëñ bi daa wax. Am na loo xam ne Cheikh Ahmad Wuldu Hasan moo ko nett li ci téeram bi mu tuddee Fathu Sami al Alim min kusufaati Cheikh Xadim. Foofu lay jeexale. Xam na dafa wax ne sëñ Tuubaa dafa dégg ci sëñ Tuubaa mu wax ni adduna de damaa yàgg dàq, ma di ko daw, di ko daw, di ko daw ba mujj suñ borom ne ma taxawal. Ba ma taxawee dafa tomb ab tomb moom sëñ bi, ba ma taxawee di tomb bii adduna ñëw wër ma wet yépp, mu wër ma fa. Nee na képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna doog agsi fi man. Loolu mooy ak dëddu. Sama classe gi yépp adduna sama bañ ca yemee muy sëñ Tuubaa dim koom moom dañ ko jël di ko dundee ko xewloo moom, waaye fàtte nañu dem ci sëñ ba, te fekk faaw nga jéggi adduna doog àgg ci sëñ bi. Moo tax sëñ bi daa wax ne na ngeen génne adduna ci seen xol, tey sant Yàlla waxtu wu ne, tey tuub, te li ngeen yor ngeen di ci joxe te Yàlla tax, tey jihaad ak seeni bakkan, tey muñ, tey woyofal seen bopp, tey amee jikko ak di defar seen jikko, te it bu leen rëy, bu leen iñaan, bu leen ngistal, bu leen dogu mbokk, bu leen yàq alali jullit ñi, bu leen bàyyi julli, bu leen fen, bu leen jëw, bu leen rambaaj, bu leen rey, bu leen sàcc, bu leen lekk ci diine Yàlla ji, mooy di dunde diine ji ak tarixa bi, bu leen nit ñi dégg leen ñor, ay weranteeg xuloo noono yooyu na ngeen ko sori. Seen bët yi na ngeen ko sàmm, ak seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen biir bi, seen maanaam fexe leen ba li ngeen lekk na lew, te bu leen def lenn lu xaraam, bu leen def lenn loo xam ne dañ ko sib wala lu lënt. Na ngeen nekk ci digg bi itam, bu leen ëppal, bu leen yéesal, te bàyyi yi yomb nga di ci sax di ko def moom kese, bàyyi yi tar. Te ku la digal mbaa mu wax la lu dul li Yàlla bëgg, daw ko yow murid bi, te bul wóolu seytaane mukk, te na ngay waajal dee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.